Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum
Fee ñuy tënk bu baax a baax rek, incha Allah.
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Moustapha, sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram, mook mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp yi mu bokkal waar wi di liggéeyal Sëriñ Tuuba. Kàddu yi nag du gudd, yu gàtt lay doon, ndax jamono ji xat na, baas bi tàng na te programme bi des na ba tey. Kon kàddu yi dañ koy tënk rek, muy kàddu yu gàtt, di kàddu yi cant ak ngërëm yoo xam ne waa dëkk bi ñoo ngi koy sant sëriñ bi te di ko ñaanal ak gudd fan, di ko di sant waa Ansaaru Diin ak mbokki taalibe yi yépp yi nga xam ne Yàlla def na xalaat yi ñoo ko xalaat dëppoo ci ak sëriñ bi, sëriñ bi jox leen ci ndigal ñu defee ko nii ñu ko defee. Te xam naa ne ñu di ci sant Yàlla rek, ndax daara ji bi mu sampoog léegi yàggut, sëñ daara yu bare ñu ngi fi, waaye wax ñu ci ëpp boo leen laajee dañu li génn fii ci mbooloo mu mokkal alxuraan néew na ci daara ju génne ci dat bu gàtte nii. Kon ñu di ko sant Yàlla, tey ñaanal mbooloo mi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk fi di fi jàngale, suñu borom gën leen a dëgëral, gën leen a may pas-pas te sàmm leen. Ñun ñi dëkk ci dëkk bi nag sant nañ Yàlla lool bi Yàlla defee ñu dëkk ak Cheikh Moustapha Mohamed, Yàlla xiiral ko ci jaamu Yàlla ak soññee ci, ndax jubbante na fi lu bari. Alxuraan jii ñu fiy def nag, dëkk bi guddi ak bëccëg jamono ju nekk ñu ngi ko fiy jàng. Loolu doon kaaraange joo xam ne ñun ñi nekk fii xam nañ ne moom kaaraange ju wér la, te alxuraan ji moo ko waral. Ab benn jullit boo xam ne su xamee boppam xam na ne jamono ju nekk war na jege alxuraan, takkook moom, su ko manee ak bu ko mënut lépp war na ko jege lool. Ba tax na ñun ñii de xam ne xëy na sax duñ toog ci jamono ji nekk di jàng alxuraan, waaye jamono ji nekk alxuraan ngi dugg suñu nopp, ndax heure bu ne foo toll yaa ngi dégg daara ji riir, li tàmbalee 4 heures de matin ba 20 heures, ba léeg-léeg ba 21 heures, heure bu ne yaa ngi dégg alxuraan ji. Loolu moom dafa doy sëkk ci kaaraange ak leneen loo bëgg rek alxuraan ji mën na ko. Am nañ ci yaakaar lool, ndax ku fi ki ko am dëkk bi la at ya jàll la yëpp ya paase, xam na suñu borom def na fa coppite, te coppite yi ñaar rek la, sëriñ bi ak alxuraan ji fi sax. Yàlla na ko Yàlla yokk te wéral ko. Ñuy dolli delloo cant it yoo xam ne ay yóbbante la, muy ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi te nekk ci biir daara ji dafi liggéeyee. Bu dee jigéen ñi, Soxna Xadi Sàll jiital leen, ñoo yóbbante seeni cant ak seeni ngërëm ci dimbali gi nga leen dimbali ci liggéey bi ñu fiy liggéey, ndax dañoo waroon di liggéey di fay, ndax alxuraan lu ci waaye def lu ne yaa dangaa war a fay, waaye wareesu la fay, waaye lañ leen di jox sax mënoon naa ñàkk, ndax ñoo ñi fiy liggéeylu, ñoo ñi fi indi donge yi ñoo fi am pas-pas. Ñu wax ne ñi ngi sant bu baax a baax a baax, li ñu warloog ñoom lépp dara manqué wu ci, ñu ngi leen def ak ñoom sax loo xam ne waxuñu ko nag ñoom. Ñu leen di wax it delloo ne leen ñi ngeen leen boole te nekk fii, Sëriñ Mbàkke Gajaga jiite ko ak ñi mu àndal, ñoom ñëpp jàppale nañ leen ci liggéey bi bu baax a baax a baax, ba tax na sant nañ bu baax, ñu leen di gërëm Dañoo wax ñi nga xam ne nag ñoo fi ñëw, nañ xam ne ñi leen booleel sant nañ leen, gërëm leen. Man nag maa ngi fi, li may ëmp ci daara ji bariwut, waaye gis naa ne daal lépp luñ mën ci jàppale ñii fi nekk, luñ ci man nañ ko def, ndax xam naa ñoom liñ man ak liñ mënul ñu ko fiy def ci farlu, ci jàpp ci gone yi, di leen teete. Ndax kenn koo xam ne da nga ko gis ci gone yi mu nekk fii ci daara ji tilim du am. Néew na nga gis gone goo xam ne daa gaañu, ndax effectif bu nekk bu toll nii bu nekk fii ci gone yi ndaw, te doo gis daanaka gone gu ci gaañu ndax bëre wala xeex wala leneen. Loolu farlu ñu leen booleel la. Te néew na nga gis ci gone goo xam ne fii nga gis ko muy soox wala mu am gaañu gaañu bu métti ngir yëfe gone. Jamono ji nekk ñoom ñëpp ñu ngi teg seen bët ci gone yi, ci atteg leen ci aw yoon ba la ñuy am mën nañ ko bañ a am seen kër sax. Ndax bari na ci ñoo xam ne fii nii ñaari gone ak ñett lañ yor, fu ñu toll ña nga jàmbat naan gone yi gone yi gone yi kenn mënu leen dara, su ma bëggee tëdd, bu ma bëggee nelaw, yooyu yëpp. Ñii nag loolu lépp dañ ko foog teg ko fee ngir jaayante ak Yàlla, def suñ boroom def ci xale yi li suñ boroom bëgg ci ñoom ña nga ca. Moo tax kon lépp lu leen mën ci jàppale leen na ngeen ko dolli, ndax ñoom rek man mi dëkk ñoo xam naa ñi ngi def ba def loo xam ne sax bokkul woon ci contrat bi signé woon. Kon nag loolu lu mat a xam la. Kon nag ñu maase sant rek ak gërëm, jërëjën jëf, ndax waxtu yi dafa gàtt te jamono ji fi ne dafa xaw a tàng. Jërëjën jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ittihaadu Ansaaru Diin, daayira Abnaa Shuyuux moo leen di nuyu ci turu sëriñ Alxaaji Sëriñ Mbàkke Gay Ngàcc mi nga xam ne moom moo jiite seex si. Mu yebal fi délégation bi nga xam ne sëriñ Cheikh Mbàkke kan mi moo ko jiite, ànd ak sëriñ Ndaam Lo moom sëñ Jili Càbb Gel, ak sëriñ Ndaam Lo dëgg moom mi di wax ak yéen, ak sëñ Mbàkke ñang moom sëñ Moor, ak sëriñ Cheikh Mbàkke Lo Looyeen ginnaaw bitim, sëñ Cheikh Njaay Xatar moom sëñ Mbay Fallo, ak sëñ Moustapha Njaay moom sëñ Mbàkke Njaay, ñoom ñëpp ànd ci délégation bi, ak sëñ Moor Njaay Jokkul. Ñu di leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, xam ne lii ngeen di def dafa mel ne ñoom rek ngeen koy defal. Amoon nañ yéene yebal fi mbooloo mu ëpp mi, waaye dañuy xam ne dañoo am ndigal loo xam ne sëriñ bi daf leen koy jox, jógee ci sëriñ Baara, muy bisub Alaaji Mbay Peex, Ablaay Mbay Peex boobu ci ñu koy defee ca Peex. Ñu yebal fa mbooloo war koo taxawu, waaye kon da ngeen fi gis mbooloo mu ëpp mi, ndax lii ñoom li ñu jàpp mooy ñoom ngeen koy defal, te it ñoom ngeen koy defal, ndax ni mu leen waree ne leen waree. Kon kàddu yi moom li ci jiitu mooy di ñaan sunu borom yàggal fi sëñ Moustapha Mouhamad, yàggal ko fi lool, wéral ko, defal ko ak bëggam na ma ko bëgg bi jaay Cheikh Khadim, ndax xam nañ ne bu amee li mu bëgg rek ummatul Muhammad, ummatul islam gépp am li mu bëgg. Kon nag na ko ñëpp ñaan yàlla na yàgg lool te wér tam ak bëggam. Waaw, di leen sant baax a baax nag, di leen jaajëfal ci doxin bi. Waaw, yéen daal bu ñuy joxe misaal la sëñ Mbay Falloo doon wax ne course bu ma dawut de mënu ma caa raw, waaye course bi ma nekk soxlawuma ci deuxième. Waaye Ansaaru Diin ku gis ni ñu doon xam ne course bi moom soxlawu ci deuxième, ndax ci fànn gépp, fànn goo xam ne muy bëgguk sëriñ bi, gis nañ ne yéen a nga cay def lu ngeen mën ak lu ngeen mënut. Waaye nag loolu seen bopp rek ngeen koy defal. Waaw, ndax ki nga xam ne moom la ñuy liggéeyal mooy ki nga xamante ni ku ko liggéeyal am, boo amee ngërëmam am ngërëmal Yàlla, te ngërëmal Yàlla soo ko amee dootoo ñee kenn ci àdduna, dootoo ñee kenn ci àllaaxira. Kon nag Yàlla nu ci Yàlla doolee jàppale bañ gën koo mën rek. Alaaji sëñ Mbàkke Ngàcc daal nee na mi ngi leen di béggee bu baax a baax, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal Yàlla na sunu borom doolee jàppale, bu leen am menn pakk ci liggéey bi ngeen am yéene liggéeyal ko sëriñ bi. Tey di yokk faaw nag. Waaw, di liggéey boo xamante ni bi ne lislaam gépp la war, muy alxuraan. Xam nañ ne sunu borom léeg-léeg mu gendiku mbind fii ba nar a far jamono sax, waaye bu gisee doo xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yi di jàng alxuraan, ci xale yooyu la leen di ruse ba lam naroon mu bàyyi ko. Kon loolu doonu lu ndaw.
Nekk loo xam ni fardu kifaaya la, suñ ko deful woon itam ñun ñëpp bàkkaar la boo xam ne day dal ci suñ kaw. Kon su ngeen koy def nun ngeen koy defal, yéen a ngi koy defal umma islam yi yëpp, waaye yéen a ngi koy defal yoonu murid yëpp, waaye yéen a ngi koy defal Daarul Xuddoos gépp, waaye yéen a ngi koy defal képp koo xamante ni bi ne bokk nañ njabootu sëñ Moustapha Mouhamad. Kon dañ leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ci ñaan Yàlla suñu borom yokku ba daara yi maanaam tasaaroo ci réew mi ba ci bitim réew sax, fenn fu nekk daara Ansaaru di nekk fa ay nit di fa mokkale alxuraan. Yàlla mën na ko, Yàlla dara tëw ko. Kon comme temps bi dafa gàtt nag, ñuy sant bu baax tey gërëm rek. Xam naa li ñu wax ne lu duuf ci nag yi xëy na ci cin li, waaye cant daal mënta weesu cant. Noo ngi leen di sant, noo ngi leen di ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di tàmbali suñu ak suñu ziyaar ci sahibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram, ba naal yi nga xam ne moom la naanal maamam ju baax ja, suñu borom mottali ko bu lépp ci sagoom, ñu fekke lépp te tal ko. Gannaaw ba ñoo ngi nuyu borom pàkk bi muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke, moom Sëriñ Mbacke soxna Lo, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ko sargal bu baax a baax ci bis bii. Bis bii nga xam ne bokk na ci bis yi nga xam ne moo gënal suñu boroom, gënal tamit Cheikhul Khadim, waaye tamit gënal képp koo xam ne nii nit ku baax nga. Ndax ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek ne ahlul quran hum ahlullah wa xaasatu, ñooñ Yàlla day dëgg-dëgg ay ñooñam mooy waa alquran. Kon képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci alquran, ci bis bi sa bis la, ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax, rawatina ki nga xam ne moo taxawal daara ji, ñu ngi fi jàngal ay tuut tànk, leen fi yar, leen fi tett ci seen diine ba ñu màgg, ba la nga xam ne loolu nga ay waajuram ak i maamam nekkoon, muy continuer jëmm jooju liggéey boobu di ko def. Ñu ngi koy ñaanal mu gën koo man, te lépp loo xam ne yéene na ko ci rek ak kum ci yéene rek, suñu borom mottali la lool. Tey nag ñuy sant tamit bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jiite daara ji, sëñ Mbàkke Gajaga ak ñi mu àndal ñëpp ci daara ji, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Ndax bu ñu jëlee bis bu toll nii dara jaale ko ñi nga xam ne dañ daan yëngu ci alxuraan, kon dama ne ñooñu ñoom wàcc nañ, def nañ la leen war. Kenn ci ñoom di sëriñ Hamidou Lo, di suñu waajur, xëy na wax sa waajur sax moom duñ ci doon si, mënuñ ci do mat seeri dëgg-dëgg, waaye nag li alxuraan di ko ma shahidna illa bi ma alim na, liñ ci xam rek, donte dund nañ moom ak it moom ñi nga xam ne jamono te na moom lu jiitu suñu ñëw ci àdduna la ñu ci wax ak li gannaaw bi mu fi jógee. Loolu yëpp tamit incha allah ci tënk rek danañ leen ko leeral fii incha allah ci jataay bi. Kon ñuy wax ni rek moom sëriñ Hamidou Lo doom la ci ku ñuy wax sëñ Moxtar Binta Lo, bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ Touba. Sëriñ Touba def ci ñoom la ñu def ca ñoom. Mi ngi dëkkoon nag dëkk bu ñuy wax ñoom rek, di doomi Baraan Awanday, di doomi Madun Mbay Tóoj, di doomi Maxtaar Naar Yàlla Yuusu. Maxtaar Naar Yàlla Yuusu moom nag moo dëkk moo sañc dëkk bi ñuy wax ñoom rek. Kon ba tey foofu dafay bokk ak mbokk ki nga xam ne moo sañcoon dëkk bi di Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kon sëñ Maxtaar Bintaloo moomu nga xam ne moo jur suñu waajur sëriñ Hamidou Lo, sëñ Maxtaar Bintaloo moomu nijaay la ci Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ndax Tafsir Matar Binta mi nga xam ne moo jur soxna Aminata Lo ak sëñ, moo jur soxna Aminata Lo, soxna Aminata Lo meññ sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Baara. Soxna Aminata Lo moomu ku ñuy wax Tafsir Matar Binta moo ko jur, di doomi Mbay Madun Mbay Tooj, di doomi Maxtaar Naar Yàlla Yuusu. Kon ñu kooku sëñ Maxtaar Binta moom ak soxna Aminata Lo ay doomi baay lañu. Kon mu wëlbatiku kon nekk nijaay ci soxna Aminata Lo. Kon mbokk googu am nañ ak mbokk lu jiitu kon ñu li xew di xew te mooy ñëw ci sëriñ bi.
Ba sëriñ bi def la nga xam ne moom la def ci ñoom. Kon mbokk googu baax nañ tuuti ñu leeral ko ci seen diggante ñoom ñaar. Moom sëñ Amidou Lo moomu nag kon day daal di doon ki nga xam ne mooy doomi sëñ Matar, kenn ci doomi sëñ Matar bi, ndax am nay mag am nay rakk, waaye comme moom ci moom rek la ñuy nekkoon te temps bi muy ñuy développé lépp, kon dañuy yem ci moom rek. Waaye am nañu mu bokkal ndey, am nañu mu bokkal baay. Ki nga xam ne moom la bokkal baay te moo nekkoon xalifa bu njëkk ci sëñ Matar Binta Lo di sëñ Mouhamadou Mansour Lo, ñu gën koo ci miin ci sëñ Modou Lo, mooy waajur sëñ xalifa Lo mii nekk fii ci Ndeboo ji. Yaakaar naa sëñ xalifa ñu bari xam nañ ko fii. Kon sëñ xalifa sëñ Amidoune bàyyi la ci moom, ndax moom baayam ñoo bokk benn baay. Kon sëñ Amidoune Lo moom mi ngi gane àdduna ci 1934 ci dëkk bu ñuy wax Kër Njóga, nekk ci wetu Louga. Ñu baree bare nag xëy na bu ñuy dégg ñu naan Amidou Lo wala Kaamil Amidou Lo mooy gën a siiw ci am, ndax ñu bari jàpp nañ ne dafa nekkoon ci mag ñu njëkk ña. Ñu baree bari jàpp ñu woon, dañoo jàpp ne sax maanaam bi mu fi jógee dafa yàgg lool lool lool, waaye ñu xam ne rek 1934 la gane jamono, mi ngi fi jógee 2013 rek yàggul. Kon bi fi jógee léegi daanaka ci 10 at lay koy ba waaj a bëgg a toll, wala waaw fu juróom-ñeenti at, jàpp naa kaar naa juróom-ñeenti at lay bëgg a toll rek, bi mu fi jógee léegi yàggul. Kon moom ku ñu wax soxna Faati Baraan Lo moo ko jur. Soxna Faati Baraan Lo moom ak sëñ Maxtaar Binta Lo moomu tamit ay doom yi ñoo bokk ay maam. Kon mu wëlbatikuwaat nekk nijaayam, nekk baayam, nekk nijaayam ci côté. Moom sëñ Amidou Lo mi ngi tàmbali am njàngam bi mu amee rek ni ko doomi soxna yëpp yi defee, 6 at jàpp 7. Baayam di sëñ Maxtaar Binta Lo moo ko dalal jàng, jàngal ko ba mu fer ijji ba sori tuuti, mu soog koo jox moo rakkam ñuy wax sëriñ Cheikhouna Lo, ki nga xam ne moom lañ ma tudde. Ñoom ñaar ñooñu mu jébbal leen ko ñu wax sëñ Talla Thiam fii ci ñoom rek yi nekk ci ginnaaw Touba Belel. Foofu lañ mottale seen àlluwa ba bind fa seeni kaamil. Kon kaamil boobu tamit dañ ñëw ci kanam incha allah. Kon sëñ Talla Thiam moom moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ba bind kaamil, mu delloo ko waat waajuram. Waaye kenn ku ne xam ne doomi soxna la muy yëngu ak di ci jublu mooy jàng ak jàngale. Ndax ba mu jógee ci loolu jàng na xam-xam naam, waaye nag terewul woon mu yor daara foofu, daara ji nga xam ne magam ji ñuy wax sëñ Modou Lo, sëñ Mouhamad Lo mi waajur sëñ Xalifa Lo mi moo ko joxoon daara ji gannaaw bi ci ñoom rek gu mag mu fay jàngale di nga xam ne mooy njabootu sëñ Matar Binta, waaye di ay sëtam tàmbale ci sëñ Xalifa Lo mi moom moo ko dalal jàng, ak ku ñuy wax imaam Mouhamad Lo ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne moo leen dalal jàng ci foofa. Ba mu fa jógee tamit la ko Cheikh Mouhamadou Mourtada ibnu Cheikhul Khadim laaj sëñ Mat Lo, mu jébbal ko ko, mu ànd ak moom ñëw fii ci Touba bay tàmbali jàngal ay doomam, ku mel ne sëñ Maam Moor ak i rakkam, am na ñoo xam ne moo leen dalal ba jàngal leen bañ sori, ak ku mel ne ak jaaru baatam mu ñu wax sëñ Lamine Lo moom soxna Muslim moom sëriñ Touba, ñooñu moo leen daan jàngal fii. Gannaaw bi mu lay soog a toxal daara ji yóbbu ko Njote Sayaan, foofa nekk na fa ab diir. Ba gannaaw bu ko sëñ Mourtala yeewee nag ci la wëlbatiku nag nekk ci ay soxlay boppam, nekk ci ay yitte boobu commencé nag def ni ko ñëpp di defe, di yaxantu ñi wàllu àdduna ak yu demee noonu. Waaye loolu yëpp taxut yàqalu ko woon tamit li nga xam ne moom la ci la daan yëngu, muy jàng mi ak njàngale mi, ndax daana toppatoo ay téeréem, daana toppatoo lépp li jëm ci rawatina lu jëm ci wàllu bind. Bind mi nga xam ne moom lañ gën a xam ci moom, moom lañ gën a bind ci moom, ndax suñ ne kaamil bi rek ñëpp dañuy jàpp ne kaamil boobu rek la bind. Waaye sëñ Ami ci dundam bind na ci lu mat 13 kaamil. Bii day bu gën a siiw ñoo di ko wecce ko rek, waaye li ci gën a li ci li nga xam ne mooy moo ci moo ci moo ci moom la bind ci téere bari na, maanaam dañ ciy tënk rek 13 kaamil yooyu ñi mu ko bindal lépp daanaka njabootu Cheikhul Khadim lañ. Daanaka boo ci tàmbali Cheikh Mouhamadou Moustapha, ñëw ci sëñ Fallou, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, xanaa sëñ Saliou Mbacké rek nga ciy génnee, waaye ku dul ñoom boo 13 kaamil yooyu bindal na la ci ab téere. Ba bi nga xam ne moom lañ ci moom laa ci gën a fàttaliku sax man ci sama wàllu bopp, nga xam ne moom dañ ko daan nett li ma koy dégg, bi muy bindal Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu kaamil boobu ba mu koy bind mi ngi woon ci yaxantu, nekkoon ca Dakar, yoroon fa bitig di jaay. Waaye bi muy jaay ci bitig bi lépp téerewut kaamil boobu mi ngi koy bindaale ci biir bitig bi, yàqalu ko woon dara ci lim daan def. Ba am na mag mu murit moo xam ni sax bi mu koy jébal sëñ Abdou Lahad fekke na ko fa, mu di ko tooñ sax te naan ko kaamil bi de xam naa ne moom ndaw xëy xeeñ sobleeg yu demee noonu. Waaye sëñ Abdou Lahad jawaabu ne ko ah man de loolu moo ma ci gënal, ndax kii leer na ma ne ba mu koy def amul jot, te fas séef boobu mu ko defee Moo tax man moom moo ma ci gënal. Kon kaamil boobu bokk na ci 10 kaamil yi nga xam ne moom la bindal waa kër sëñ Tuubaa yooyu. Gannaaw bi mu njëkk a bind, nga xam ne bi mokkale alxuraan moom la bind, boobu bàyyam la ko jébal muy sëñ Moxtaar Bintaloo. Gannaaw ba mu jébal Cheikh Mouhamadul Fadil moom sëñ Touba, bindal jébbal na ko ab kaamil. Jébbal na ab kaamil tamit Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Gannaaw ba jébbal na tamit ci doomi sëñ Touba yu jigéen ñi, ñu mën ca tudd rek soxna Maymuna, Maymuna al Kubra ak soxna Maymuna al Soxra. Soxna Maymuna al Kubra mooy waajuru sëñ jëru sax, waajuru sëñ Moustapha May ak sëñ Mor May ak waa Daaru Salaam, sëñ am di ñoom kan ñëpp xam nañ ko. Waaye moom kaamil booba bi mu ko bindee ba noppi la ko jébbal sëñ Mouhamadou Mamoun. Bi mu ko jébbale gannaaw bi la dem ci sëñ Amdi, biñ koy miiras sëñ Amdi moom moo féetewoo kaamil booba. Looloo tax doomam ji ñu wax sëñ Mouhamadou Moustapha May, moom nga xam ne ci ba ñuy miiras téere boobu xëy na bëggoon na ko, waaye yàlla def mu féetewoo sëñ Amdi. Ci loolu la sàkkoo sëñ am bindal ko ab kaamil, nga xam ne moom mooy sëñ am tàmbali na ko ab kaamil boo xam ne nii ca 1974 la ma ko sëñ am nettali. 1974 la ko doon bindaloo kaamil booba. Kaamil ba nag sëñ am bind ko ba mu am 10 isib, waaye jot xaw a jotadi maye ko te daanaka jota mayetu ko mu mën ko bind àggale ko na mu ko bëggee. Nga xam ne man mii la ko jox, man mi ma àggale kaamil booba, mu ànd ak man ñu jëm jébal ko sëñ Moustapha May. Kaamil boobu moom moo ko jox sëñ Moustapha May ca Daaru Muxti, muy en 1995 lañ ko jox, te mi ngi ko tàmbaloon 1994, waaye ñàkk jot moo taxoon loolu mënu woon a àggale téere boobu. Mu jox ma ko ne ma naa ko àbbale, wax ma ca lam la ko ci sëñ Moustapha May waxoon, ma àggale ko téere booba. Kon boobu mu nekk ci biir téere yooyu ba léegi.
Waaye di jiital ci siyaar bi suñu sëriñ, sëriñ Moustapha Mohamed, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala gën a yokk aw fanam bu baax te dolli ak wéram, ba liggéey bi mu tëyal Cheikh Mouhamadul Moustapha, tëyal ko sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, tëyal ko waajuram sëriñ Mbacke Mohamed, suñu boroom kàttanal ko ba man ko yóbbu fa mu ko bëgg a yóbbu ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim. Di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñooy ansaaru diin ak mboolem ñi ñu àndal liggéeyu alquran bi, muy jataay bu am solo boo xam ne képp kuñ ci woo rek woo nañ la ci lu lay amal njariñ àdduna ak àllaaxira, tabaarakallaahu. Ginnaaw loolu ñu teew fi rek ci ndigalul sëriñ Moustapha ci teewaay bi nga xam ne dañ ko jëme ci sëriñ Bay, sëriñ Bay Longoor waajuram. Jataayu alxuraan bu mel nii buñ ci boolee ay jëmm yoo xam ne dañ leen di jël di leen ci fàttaliku waale ngir di leen ñaanal ak ngir ni bëgg nit ñi itam fàttaliku leen te bàyyi leen xel te roy ci ñoom. Loolu mooy sabab bi mel na ne ñu sàkk it xañ na lu ñu wax ci moom mën naa bañ a bari insha allahu taala, waaye suñ ciy wax dañuy wax na rek moom it kenn la ci magi Longoor yi. Xolam ak xelam jeexoon tàkk ci bëgg sëriñ Modou Moustapha. Ba bi muy ñëw ci moom sax booba ku baax ki mi ngi njaareem. Sa xel mën naa daj ne nan la fi sëriñ Touba di nekkee muy dem ci keneen ku dul moom. Waaye booba moom xelam ak xolam lépp sëriñ Modou Moustapha moo ci nekk. Moo tax mu ànd ak mbokkam mu baax ñu koy wax sëriñ Cheikh Mbay Tedd Dikré. Bi mu ñëwee Touba itam ñu ngi wàccoon ci sëriñ Amsatu Jaxate, nekkoon mbokkam. Fekk boobu sëriñ Modou Moustapha génn, mu dal ci moom. Bi sëriñ Modou Moustapha ñëwee mu yëglul ko sëriñ bi, wax ko ne ko na ko fekk tundoo di Xusnul Maab. Foofa la dajeeg sëriñ Modou Moustapha radiyallahu anhu, jaayante ak moom, jébbal ko boppam àdduna ak àllaaxira. Bi sëñ Modou waxtaanee ak moom, gis mu bokk ci njabootu Longoor gi, mu ne ko day ndaka jekk bëggoon na maa gisaat lool lu bokk ci Njaase. Njaase Mbay taalib sëriñ Modou Moustapha la woon boo xam ne sëriñ Modou Moustapha daan egg ci wax ne Cheikh Ibra day neexut a dab ci taalibe, waaye Njaase day mat na ab taalibe, ndax jàmbaare gu mu jàmbaare woon ak bëgg gu mu bëggoon sëriñ Modou Moustapha lool moom itam. Comme taxu ñoo jóg duñ mën a sori ci wet googu, waaye moom rek ci ni mu àndoon ak sëriñ Modou Moustapha ak cofeel gi Xitmaal gi jéggi na dayoo. Ba tax mu ne ko bëggoon na maa gisaat lu bokk ci moom lool ba mottali sama yéene ci moom. Te fekk boobu sëriñ ba itam sëñ Njaase baayam bu ndaw la. Mu ne ko nag yow li may sàkku ci yow te di la ko sant mooy fii nga ñëw, dama bëgg ñi nga xam ne yaa leen fi fekk ñuy wëlbatiku di roy ci yow, ñeneen ñi la fiy fekk si itam di roy ci yow. Xañ na sax miin nañ nga ñëw ñu ne la bëgg nañ nga roy ci ñii nga fi fekk, waaye nag ñu ne la dañoo bëgg ñi nga fi fekk sax nañu wëlbatiku di roy ci yow, keneen foofu ku la fi fekki di roy ci yow. Loolu la sëriñ Modou sàkk woon ci moom, te it noonu la ko defee. Yëmalewutoon sëriñ Modou Moustapha ak dara. Noonu itam la téye woon itam wetuk alxuraan, indaale fa alxuraan ju rafet te fonkoon ko lool. Diirub muy nekk ci tooli sëriñ Modou Moustapha doon ca jëwriñam ci wet gam nekke woon, teewul mbay ma ak liggéey bi lépp mook alxuraan ñoo daan ànd. Na nga xamee ne bu nawet bi masaan teru, bu taalibe yi tàmbalee ci tool yi, Cheikh Mouhamadou Moustapha moom itam day tàmbali kaaminu alquran boo xam ne saa bu ñu jébbale mbay mi moo kaamil boppam boobu ñooy ànd. Waaye sëriñ Bay it ca tool ya saa bu mosaan xëy na ci tool yi di bay itam loola mook tari alquran ci làmmiñam ñooy ànd. Daanaka bisu set dañ naan lañ ci daan jàng war naa matub kaamil ndax da ko daan tari. Te mbir boo ko jekkoo di ko wax sa làmmiñ diir bu gàtt mën nga cee def lu baree bari, waaye liggéeyam bi ak tari alxuraan bi ñoo daan ànd. Fonkoon jaamu yàlla lool itam akuk taalibe. Jamono yi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Moustapha andi na Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikhul Khadim, bi mu ko indee Husnul Umma ab foofu ci tundoor yi, te Cheikh Mouhamadul Mourtada néeg bi ñu ko njëkkoon a booleeg ñeneen ñu mu nekkaloon ci njabootu sëriñ bi ak sëtam ak sëti sëriñ bi, maanaam ni mu bindoo woon ci jaamu yàlla guddi loolu lu mu teeloon a tàmm la. Taxoon na jaamu yàlla guddi gu bare gi léeg-léeg xañ na ak ñi mbokkal néeg bi mën naa xaw a kii ci ñoom. Waaye loola boobu sëriñ Bay dafa jël néegu boppam moom bi mu dëkkee woon féetale ko Cheikh Mouhamadul Mourtada ngir lim bëgg ci jaamu yàlla ci ay guddeem ak i bëccëgam lépp mën koo def. Nga xam ne benn téere la génne ci néeg ba, la ca des lépp sax da koo far a joxaale. Loolu lépp di firndeel ak taalibe gu nekkoon ci moom, waaye fonk itam Sëriñ Tuubaa ak lépp lu bokk ci moom. Kon kooku taalibe Sëriñ Modou Moustapha la woon bu seyoon ci moom lool tam gërëmoon ko lool. Ginnaaw bi mu jógee foofu ci diisoo itam ba mu indiwaat ko fii ci Daaru Xudus ci ginnaaw mbedd moomu sàq bi ne foofu fa la njëkkoon a nekk. Ginnaaw bi la ko boolewaat ak Sëriñ Mor Mbay Siise mu mag mi, mooy maamu ñu suñu dëkkandoo yu baax yooyu sant Siise, ñoom ñoo ko dogaloon foofu mu dëkkee, ab toolam la woon. Ginnaaw bi la nekkaat foofu, sëriñ bi digaloon ko ndaka jekk ne ko foo mën a nekk rek na nga fa nekk jàng ak jàngale. Jàng ak jàngale moom itam ci la nekkoon dundam gépp. Ba ginnaaw bi fi Cheikh Mamadou Moustapha jógee sax ba mu nekk ci xabru bi fii ci jumaa ji itam ci jàng ak jàngale googu la fa nekk. Bari na ci dëkk bi ñoo xam ne tey ay mag lañ, foofee fa la leen dalale alquran ba la ci topp lépp topp ca. Kon ndaka jekk ci loolu la nekkoon diirub mu nekk ci kaw suuf, jaamu yàlla ak rafetuk taalibe ak jàng ak jàngale, ba ni suñ borom dogale ci moom dogalub jële ko ci kaw suuf yóbbu ko ci yërmandeem, na ko yàlla dolli leer. Ginnaaw bi itam njabootam ci loolu la ñu nekk, ku tàmbalee ci sëriñ Moustapha taawam ak ay rakkam yi ci ginnaawam yépp. Seen jubluwaay, seen yitte mooy doon ab jullit ba rafet ak jullit te doon taalibe ba rafet ak taalibeem. Ñun itam insha allahu taala ci loolu rek la ñu fas yéene nekk. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo bu wér a wér, di ziyaar bu baax a baax, di balu àq tey baale àq, di ñaanal it Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed mu yàgg fi lool te wér. Waaye naka noonoot ni lañ koy ñaanalee sunu bàjjan soxna Maam Bousso Mbacke ahe Bayil Xadim mu yàgg fi lool te wér. Te lépp lu mu naa la def ci liggéeyu Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed bi rek ñu nekk ci ginnaawam. Waaye it di leen nuyu ci turu soppey Cheikh Moustapha. Soppey Cheikh Moustapha yooyu nag seen jëwrin di soxna Maam Awaloo. Soxna Maam Awaloo di nuyu waa Ansaaru Diin gépp ci turu Serigne Modou Mbaw. Waaye it Di nuyu directeur général daaray Niveau ji ci turu Serigne Moustapha Mbaye ak ñi mu àndal liggéey bi yépp. Di nuyu it jàngalekat yépp ak ñi mu ko àndal ci turu Serigne Mbacke Gadiaga. Di nuyu it ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkkub Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed bi tey jàpp ci liggéeyu daara ji di ko jaarale ci soxna Ousseynou ak ñëpp ñi mu ko àndal. Soppee Cheikh Moustapha yooyu nag mbooloo mu jigéen la moo xam ne dañoo ànd takkutoo di sàkku seen ngërëmul borom kër. Ñu waxtaan, gisuñu benn yoon boo xam ne war nañ cee mën a jaar ba gis seen ngërëmul borom kër yooyu te du danoo ànd ak ñoom ci li leen neex. Ñu gis ne li leen neex génnul Cheikh Moustapha, rombul Cheikh Moustapha. Ñu daal di sóobu fas yéene ànd ak yéen ci lépp lu ñuy liggéeyal Cheikh Moustapha. Bi ñu takkutoo doon mbooloo moomu, ñu dem ba ci Cheikh Moustapha gaaral ko li ñu bëgg, mu tudde leen soppey Cheikh Moustapha, muy mbooloo moomu. Ñu def seen cotisation annuelle muy 6000 francs, di 1200, mooy cotisation annuelle mbooloom soppey Cheikh Moustapha. Xanaa ak jaayante bu wàccaat ci kaw mbooloo mi, ñu war koo dox. Ba ñu ko commencé ak léegi nag, yaakaar naa dem na ay at, waaye liggéeyub soppe yi ñaari objectif rek la: gàmmu Taïf, daaray Niveau ji rek mooy liggéeyub soppe Cheikh Moustapha. Ci atum 2022 bii nag, soppe Cheikh Moustapha li ñu réalisé fii ci daaray Niveau ji, li ñu romb gàmmu Taïf defoon nañ fa frais 200 000. 2022 bi tey jii ñu tombé fii nii ci tarib Niveau ji bii, li nga xam ne réalisé nañ ko ci daaray Niveau ji mi ngi toll ci 352 000. Loolu lañ réalisé. Bi ci njëkk nag, toujours balaa ñuy avancer ci dara, dañuy waxtaan ak sëñ daara yi, ñu wax fi seen bëgg-bëgg toll. Bi ñu waxtaanee ak ñoom, ñu wax ne ay jàppukaay itteewoon nañ ko. Soppe yi daal di soobu ci jàppukaay yooyu. Jàppukaay yooyu ñi ngi ci frais woon 227 500, moo toll woon ci liñ ci frais. Bi ñu paree ci 227 500 yooyu, ñu ferewaat 124 500. 124 500 yi nag mi ngi nekk ci diggante ay bagages yoo xam ne doon nañ ko jëndal soppee Cheikh Moustapha yi, lu demee ni ki ay bale yiy setal daara ji, ay omo, ay saabu, ay madaar, ak benn benn neexal yooyu wut nañ ko pour neexale ko xale yi nga xamante ne mokkal nañ alxuraan ak sëñ daara yi nga xam ne ñi ngi ciy jàpp bu baax a baax. Soppee Cheikh Moustapha yi nag dañoo wax ne ñi ngi tàllal ñépp loxo di sàkku ñu jàppale ñu, ndax lii ñuy def dañu cee am fierté, am ci bànneex, ndax ay tuut tànk nga ca biir Touba di fanaan biti, di war lu ñu añee, di war lu ñu ndekkee, di war lu ñu reere. Nun nag Yàlla jàppale nu ba suñuy tuut tànk bokk nu ca ñooña. Kon lépp loo xam ne day doon lu ñuy réaliser fii ci daara Cheikh Moustapha ji, ñun ñoo ca war a jiitu. Nañ cay jiitoo nag mooy am mbooloo mu takku ànd liggéeyal Cheikh Moustapha. Liggéeyal Cheikh Moustapha nag dañoo jàpp ne dara dara ëmb ko lu dul tàmbalee ko ci daara ji te yam keppit nag ci daara ji. Lépp lu ñuy def lu nekk génnul ëttu Cheikh Moustapha bi. Kon ñuy tàllal ñépp loxo, fu waay nekk rek ñu ngi lay tàllal loxo. Am nañ kuréel googu soppee Cheikh Moustapha lañ ko tudde. Képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, soo jokkoo ak soxna Maawaloo mi nga xam ne moo jiite soppee Cheikh Moustapha, dina la ci dugal. Soo jokkoo ak sëriñ Maam Goo Sëy, dina la ci dugal. Soo jokkoo ak soxna Njaay Njaay mii di wax ak yéen, dina la ci dugal. Soppee Cheikh Moustapha tàllal na ñépp loxo, ñépp la tàllal loxo, bàyyiwul kenn. Ñuy beral cant nag ñépp ñi nga xam ne ñi ngi jàppale soppee Cheikh Moustapha yi, te ñooñu nag kenn jiituwu ci lu dul sunu borom kër yi, ndax bu ñu amee fitu di yëkkati benn association di ci dox ba ñépp di nu dégg, di nu gis, di nu sopp, ñoom la. Ndax bu leen neexoon denc ñu ca kër ya di liggéeyal Cheikh Moustapha, waaye dañ ñoo jox liberté totale, ñuy dem di dikk, di def, di dindi, lépp it di ci ëttub Cheikh Moustapha. Ñu di leen sant, di leen gërëm bi nu Yàlla boolee ak ñoom, di leen ñaanalit kartan bu yokk ak fan wu gudd ba lépp lu ñu naa la liggéeyal Cheikh Moustapha loolee sotti. Soppee Cheikh Moustapha yi di beralit cant soxna Maawaloo mais ndax soxna Maawaloo guddi soppee Cheikh Moustapha la, bëccëg soppee Cheikh Moustapha la, te léppit ci làmmiñam la jóge. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant mbooloo mi yéppit nag, ndax lépp luñ leen woo ci liggéeyu Cheikh Moustapha rek loola wusi nañ ci bu baax a baax. Ñuy sant bu baax di gërëm, di ñaanal Cheikh Moustapha Mbacke Mohamed mu yàgg fi lool te wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Ndiaye, xam naa bala ngaa dem ñu ñaan la nga joxal ñu diplôme Baye Makhtar Diop, nga jox ko diplôme bi mu gaaw rek, su ko defee ñu jox Serigne Mor mu lim délégation yi fi teew, ñu noppee ñu jàll ci leneen. Baye Makhtar Diop, mën ngaa ñëw ñu jox la sa saxaada.
Mustafa nañu maase sargal soppe Seex Mustafa. Nañu maase sargal soppe Seex Mustafa. Soppe Seex Mustafa ñi ñoo di jàmbaar. Soppe Seex Mustafa ñi ñoo di jàmbaar. Soppe Seex Mustafa ñi ñoo bari jom. Soppe Seex Mustafa ñi ñoo bari jom. Bu leen tiit, bu leen ragal, soppay Seex Mustafa. Bu leen tiit, bu leen ragal, soppay Seex Mustafa. Roy leen si Jaara ba Maam Seynabu Njaay ba Soxna Aminta Lo, soppay Seex Mustafa. Roy leen si Jaara ba Maam Seynabu Njaay ba Soxna Aminta Lo, soppay Seex Mustafa. Seen jëf ji rëy na, seen yéene kawe na, ñun kontaan nañ ci yéen, soppe Seex Mustafa. Seen jëf ji rëy na, seen yéene kawe na, ñun kontaan nañ ci yéen, soppe Seex Mustafa. Waa daara ji bég nañ ci yéen, soppe Seex Mustafa. Waa daara ji bég nañ ci yéen, soppe Seex Mustafa. Jërëjëf, jërëjëf, soppe Seex Mustafa.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf.
Soppee Cheikh Moustapha yi te mooy ñi doon wax léegi ci njiitu Sëriñ Soxna Maam Awlo, dañoo wax ne Sëriñ Moustapha Bassirou mi dafa bokk ci ñi nga xam ne seen dañ leen da leen a taxaw lool lool lool, te taxawu leen rek bàyyi leen seetaan leen, waaye fu ñu daje fu nekk moom moo fay jiitu di leen teg ci aw yoon, di leen soññ ci ëttub Cheikh Moustapha moom suñu Muhammad bii. Kon nee na moo tax lii ñu jox ko muy loo xam ne ab symbole rek bu wane, waaye li ñu yéene ci moom ëpp na lool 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 sax. Kon ngir gàttal rek waxtu bi dafa xat, waaye yéene ji moom xam nañ ko. Jërëjëf.
Sonn lool, kon wax moom it ku mat a ñaanal la.
Sëñ bi moom Sëñ bi moom loolu nga wax, man mii sax dama gis ndax damay demoon ba xaajal yoon ni ba ñu ne ma dëppal ab yëbbantee ngi fi.
ku mat a ñaanal la.
Moom def na ma ko ba tey, wax dëgg yàlla léeg-léeg ma xaw cee kii lool. Kon ñëpp ñu xam ne jàpp na ci lool.
Rawatina lu jëm ci gone yi, sëñ daara yi sax dañ koy wax, dañ naan bu ñu dee laaj di jëm ci sëñ daara yi moom daanaka ci sawar lool, waaye bu dee lu jëm ci dongo yi moom da koy daal di yóbbante léegi.
Taxawee jàmbaar lool. Waaw, na ko ay way juróom gën a waggar rek bu baax a baax a baax. Naka day gaaw ñu jàll.
Ana sëñ kii, sëñ Aliou kii nu mu tudd, ki koy jàngal kan laa di ñëwal Souleymane.
Sëñ Souleymane Cissé. Jégal waa Taïfa ngoog daa mel dañuy sot.
Lii nag yow seeni lii na.
Waaw, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, wax nañ ne xale bi 3 at rek la fi def, mokkal téere Borom bi subhaanahu wa taala.